Ay fan yu néew rek des ci li nga xam ne mooy feetu Korité. Ci jamono jooju nag ñu bëri ci askan bi wutali tailleur yi, waaye ñoom ñi le nag taxul benn yoon ba seenub liggéey demee nii. Loole nag ñu jàpp ne jafe-jafe jamono ci wàllum koom yu askan bi dund moo ko waral.
Waaw, wàccaayu Korité bi ñu ngi ci de, ñu ngi ci bu baax a baax. Waaw, ñu ngi ci liggéey bi bu baax. Waaw, sant Yàlla rek nag. Waaw, sant Yàlla. Oui, waaw, am na solo bu baax a baax, am na solo moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, client yi ñu ngi ñëw, waaw, ñu ngi ñëw bu baax. Ñu ngi sant daal, sant Yàlla rek la.
Soxna si nag moom ñu fekk ko mu toog ci atelier bi, ne li ko soxal rek mooy fexe ba bégal ay doomam, mu yokk ci nag di ñaawlu ñenn ci tailleur si nga xam ne dañuy porox ndollu ci xew-xew bi ngir di leen laaj xaalis bu bari.
Xam nga jaboot moom, boo xasee ba jaboot moomatoo sa bopp. Ca gone moom mënoo koo sëgg, na ngay sëgg mag mu jàll, gone mënu ko cee fekk. Moo tax ñuy def luñ mën ak luñ mënut. Sant Yàlla rek. Cher rek, tiise cher na, ñëw cher na, lépp a cher, waaye sant rek.
Kàddu yooyu nag ñoom tailleur yi daal di ko weddi ba mu set, rax ci dolli di xamle ne pour nag ñu defaral seen client lu rafet, faaw ñoom ñile daal di jukki ci seen gafa lu am solo.
Non, loolu gars yi dañuy yàq suñu der rek, mais loolu amul moom. Non, seerul moom, fa dëgg Yàlla. Ça dépend ci tissu bi ngay indi rek. Boo bëggee, boo indee tissu, dinañ la ñawal ñaw yu qualité yu am valeur, macha Allah daal.
Jamono ji nag ñoom tailleur yi la ñuy jot ci ay commande takku lool, ba waral rek ñuy sàkku bañ a dund benn jafe-jafe ci lu aju ci courant bi. Loole nag ñu jàpp ne su anto dina leen may rendez-vous yi nga xam ne fixé nañu ko ak seeni client, ñu mën ko wormal ngir seeni client amal seen feetu Korité ci anam bu mucc ayib, waaye tamit ci mbégte.